Gannaaw ba ñu jugee fi nga xam ne mooy mbooloo Birane, caravane baa ngi tollu étape Galoya. Habitants yi génn nañu. Gis ngeen noonu waa Galoya. Waa Galoya ñu ngi noonu di recevoir le président Ousmane Sonko. Caravane baa ngi noonu ngeen di seen. Actuellement 15 heures 13 minutes. 15 heures 14 mooy jot fii si Galoya.
Waa Galoya Sonko la ñu wax, waa Galoya Sonko la ñu wax, moom la fi Yàlla teg, moom ak président Diomaye. Ñun desuñu si ginnaaw, incha Allah bu soobee Yàlla le 17 novembre Sonko mooy gagné département Podor. Am président kii directeur kii nu mu tuddati, ministre ñëw na fi keroog, ñëw na fi, fanaan na fi. Waaw, Ibrahima Sy nee nañ ko bu soobee Yàlla programme bi nekku fi, mais Sonko bu fi ñëwee day taxaw fal force, parce que ñun dañoo pare pour moom, pour sukkali Sénégal, parce que moom nee na Sénégal ca kanam rek, te incha Allah duñ si des Galoya, ñun waa Galoya duñ si des ginnaaw, ngeen xam ko, dégg ngeen.
Te mo programme fii ci Waaw, ñun seen moom lañu àndal.
Dëkk bi la ñuy wax.
Fii Galoya la, fii mooy Galoya. Abdoulaye Daouda Diallo def fi dara, loolu lañ bëgg mu xam ko. Lépp lu yàq si département bi moom Sonko def fi, même moom fii def fi dara. Lépp lu yàq si département de Podor, Abdoulaye Daouda Diallo si la bokk. Waaw, waa Galoya, commune de Galoya ñoo wax loolu. Waaw, ñu Ousmane Sonko lañu àndal, dégg nga.
Yéen a ngi gis noonu.
Kii la ñu wax Amadou Sy, Amadou Sy, lii lépp Amadou Sy moo ko waral, moo fi liggéeyal Sonko lu kenn liggéeyul. Président Amadou Sy, Amadou Sy boy bi moom moo liggéeyal Sonko lii yëpp, lii yëpp kii la, kii la, kii mooy affaire, kii mooy affaire kii.
Yéen a ngi gis noonu Galoya. Ñu ngi Galoya, dëkk Abdoulaye Daouda Diallo. Yéen a ngi gis noonu li nga xam ni kon moom mooy caravane bi dans le département de Podor. Nous sommes dans le département de Podor, fii ci commune bu Galoya. Yéen a ngi gis noonu waa Galoya ñëpp génn nañu. Waa Galoya kon ñu ngi noonu toujours avec la caravane du président Ousmane Sonko. Li nga xam ne kon ba tey rek gannaaw Fuuta, kon ba léegi rek ñu ngi topp li nga xam ne moom mooy caravane bi. Caravane baa ngi noonu ba léegi. Donc caravane baa ngi noonu ba tey ci biir dëkk bi.
Waaw, li ma wax yow Google daa mel ni. Waxal, waxal, waxal.
Mbokk internet yi, actuellement comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fi nga xam ni moom mooy fii ci Galoya la ñu nekk, Galoya. Yéen a ngi gis noonu caravane du président Ousmane Sonko. Dëkk bi nag mooy dëkk Abdoulaye Daouda Diallo, fi nga xam ne nekkoon na fi ministre de l'intérieur. Mu ngi noonu kon gis ngeen fépp foo romb kon ci département bu Podor, gis nañu kon mobilisation boo xam ne ñi ngi koy nemmeeku fépp foo romb rek ci communes yi, dañuy génn rek daal di def li nga xam ne mooy ab mobilisation. Mu ngi noonu kon.
Waa Ziguinchor ñu ngi seetaan. Waa Ziguinchor ñu ngi seetaan.
Caravane baa ngi noonu.
Kenn nangu ci moom de.
Wàcc leen, wàcc leen. Assane, da ngay cuuj, da ngay cuuj ah.
Non, non, bàyyi ko.
Fi nga xam ne mooy mbooloo Birane. Caravane baa ngi tollu étape Galoya. Habitants yi génn nañu. Gis ngeen noonu waa Galoya. Waa Galoya ñu ngi noonu di recevoir le président Ousmane Sonko. Caravane baa ngi noonu ngeen di seen. Actuellement 15 heures 13 minutes. 15 heures 14 mooy jot fii si Galoya.
Waa Galoya Sonko la ñu wax. Waa Galoya Sonko la ñu wax. Moom la fi Yàlla teg. Moom ak président Diomaye. Ñun desuñu si ginnaaw, incha Allah bu soobee Yàlla le 17 novembre Sonko mooy gagné département Podor. Am président kii directeur kii nu mu tuddati, ministre ñëw na fi keroog, ñëw na fi, fanaan na fi. Waaw, Ibrahima Sy nee nañ ko bu soobee Yàlla programme bi nekku fi, mais Sonko bu fi ñëwee day taxaw fal force, parce que ñun dañoo pare pour moom, pour sukkali Sénégal, parce que moom nee na Sénégal ca kanam rek. Te incha Allah duñ si des Galoya, ñun waa Galoya duñ si des ginnaaw. Ngeen xam ko, dégg ngeen. Ok, ngeen wax ko président nag, Fouta moom moo ko moom, kenn moomutul Fouta, Sonko moo ko moom ak Diomaye, parce que Yàlla moo leen fi teg.
Yàlla moo
ñun dañ ko nangu.
Lu Yàlla def na ko, lu Yàlla def na jaam ñi nangu. Yàlla moo ko fi teg, nañ ànd ak moom. Te moom programme fii ci Waaw, ñun seen moom lañ àndal.
Dëkk bi la ñuy wax.
Fii Galaye la, fii mooy Galaye. Abdoulaye Daouda Diallo def fi dara, loolu lañ bëgg mu xam ko. Lépp lu yàq si département bi moom Sonko def fi, même moom fii def fi dara. Lépp lu yàq si département de Podor, Abdoulaye Daouda Diallo si la bokk. Waaw, waa Galaye, commune de Galaye ñoo wax loolu. Waaw, ñu Ousmane Sonko lañ àndal, dégg nga.
Yéen a ngi gis noonu.
Kii la ñu wax Amadou Sy, Amadou Sy. Lii lépp Amadou Sy moo ko waral, moo fi liggéeyal Sonko lu kenn liggéeyul. Président Amadou Sy, Amadou Sy boy bi moom moo liggéeyal Sonko lii yëpp, lii yëpp kii la, kii la, kii mooy affaire, kii mooy affaire kii.
Yéen a ngi gis noonu Galoya. Ñu ngi Galoya, dëkk Abdoulaye Daouda Diallo. Yéen a ngi gis noonu li nga xam ni kon moom mooy caravane bi dans le département de Podor. Nous sommes dans le département de Podor, fii ci commune bu Galoya. Yéen a ngi gis noonu waa Galoya ñëpp génn nañu. Waa Galoya kon ñu ngi noonu toujours avec la caravane du président Ousmane Sonko. Li nga xam ne kon ba tey rek gannaaw Fouta kon ba léegi rek ñu ngi topp li nga xam ne moom mooy caravane bi. Caravane baa ngi noonu ba léegi. Donc caravane baa ngi noonu ba tey ci biir dëkk bi.
Waaw, li ma wax yëpp dugul daa mel ni. Waxal, waxal, waxal.
Mbokk internet yi, actuellement comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fi nga xam ni moom mooy fii si Galoya la ñu nekk, Galoya. Yéen a ngi gis noonu caravane du président Ousmane Sonko. Dëkk bi nag mooy dëkk Abdoulaye Daouda Diallo bi nga xam ne nekkoon na fi ministre de l'intérieur. Mu ngi noonu kon gis ngeen fépp foo romb kon ci département bu Podor, gis nañu kon mobilisation boo xam ne ñi ngi koy nemmeeku fépp foo romb rek ci communes yi. Dañuy génn rek daal di def li nga xam ne mooy ab mobilisation. Mu ngi noonu kon.
Waa Ziguinchor ñu ngi seetaan. Waa Ziguinchor ñu ngi seetaan.
Caravane baa ngi noonu.
Kenn nangu ci moom de.
Wàcc leen, wàcc leen.
Gannaaw ba ñu jugee fi nga xam ne mooy mbooloo Birane, caravane baa ngi tollu étape Galoya. Habitants yi génn nañu. Gis ngeen noonu waa Galoya. Waa Galoya ñu ngi noonu di recevoir le président Ousmane Sonko. Caravane baa ngi noonu ngeen di seen actuellement 15 heures 13 minutes. 15 heures 14 mooy jot fii si Galoya.
Waa Galoya Sonko la ñu wax, waa Galoya Sonko la ñu wax, moom la fi Yàlla teg, moom ak président Diomaye. Ñun desuñu si ginnaaw, incha Allah bu soobee Yàlla le 17 novembre Sonko mooy gagné département Podor. Am président kii directeur kii nu mu tuddati, ministre ñëw na fi keroog, ñëw na fi, fanaan na fi. Waaw, Ibrahima Sy nee nañ ko bu soobee Yàlla programme bi nekku fi, mais Sonko bu fi ñëwee day taxaw fal force, parce que ñun dañoo pare pour moom, pour sukkali Sénégal, parce que moom nee na Sénégal ca kanam rek, te incha Allah duñ ci des Galoya, ñun waa Galoya duñ ci des ginnaaw. Ngeen xam ko, dégg ngeen. Ok, ngeen wax ko président nag, Fouta moom moo ko moom, kenn moomatul Fouta, Sonko moo ko moom ak Diomaye, parce que Yàlla moo leen fi teg.
Yàlla moo
ñun dañ ko nangu.
Lu Yàlla def na ko, lu Yàlla def na jaam yi nangu. Yàlla moo ko fi teg, nañ ànd ak moom. Te moom programme fii ci Waaw, ñun seen moom lañ àndal.
Dëgg bi la ñuy wax.
Fii Galoya la, fii mooy Galoya. Abdoulaye Daouda Diallo def fi dara, loolu lañ bëgg mu xam ko. Lépp lu yàq si département bi moom Sonko def fi, même moom fii def fi dara. Lépp lu yàq si département de Podor, Abdoulaye Daouda Diallo si la bokk. Waaw, waa Galoya, commune de Galoya ñoo wax loolu. Waaye ñun Ousmane Sonko lañ àndal, dégg nga.
Yéen a ngi gis noonu.
Kii la ñu wax Amadou Sy, Amadou Sy, lii lépp Amadou Sy moo ko waral, moo fi liggéeyal Sonko lu kenn liggéeyul. Président Amadou Sy, Amadou Sy boy bi moom moo liggéeyal Sonko lii yëpp, lii yëpp kii la, kii la, kii mooy affaire, kii mooy affaire kii.
Yéen a ngi gis noonu Galoya, ñu ngi Galoya, dëkk Abdoulaye Daouda Diallo. Yéen a ngi gis noonu li nga xam ni kon moom mooy caravane bi dans le département de Podor. Nous sommes dans le département de Podor, fii ci commune bu Galoya. Yéen a ngi gis noonu waa Galoya ñëpp génn nañu. Waa Galoya kon ñu ngi noonu toujours avec la caravane du président Ousmane Sonko. Li nga xam ne kon ba tey rek gannaaw Fuuta, kon ba léegi rek ñu ngi topp li nga xam ne moom mooy caravane bi. Caravane baa ngi noonu ba léegi. Donc caravane baa ngi noonu ba tey ci biir dëkk bi.
Waaw, li ma wax yow Google daa mel ni. Waxal, waxal, waxal.
Mbokk internet yi, actuellement comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fi nga xam ni moom mooy fii si Galoya la ñu nekk, Galoya. Yéen a ngi gis noonu caravane du président Ousmane Sonko. Dëkk bi nag mooy dëkk Abdoulaye Daouda Diallo fi nga xam ne nekkoon na fi ministre de l'intérieur. Mu ngi noonu kon gis ngeen fépp foo romb kon ci département bu Podor, gis nañu kon mobilisation boo xam ne ñi ngi koy nemmeeku fépp foo romb rek ci communes yi. Dañuy génn rek daal di def li nga xam ne mooy ab mobilisation. Mu ngi noonu kon.